أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Yàlla na mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene ñëw si bunt bi di iraabul musanna. Iraab al musanna. Musanna nag nee nañ la mooy ñaar, mooy diyel. Rajulun kenn la. Boo bëggee wax ñaari góor, da nga naan ar rajulaani. Voilà, ar rajulaani, nga daal di koy rafa alif. Boo ko bëggee def maf'ulun bihi, nga daal di si yokk jubriya ak nuun, lu mel ni raaytu rajulayni. Gis nga, muslimaani, raaytu muslimayni, jaa muslimaani, jaa rajulaani, mu nekk fa'il marfuun bil alif. Léegi nag boo ko bëggee nasba, al jubriya ak nun nga si yokk, nga ne raaytu muslimayni wala raaytu rajulayni. Boo ko bëggee def jaar majruur tamit, jubriya ak nun nga si yokk ba léegi, lu mel ni marratu bi rajulayni wala marratu bi muslimayni. Voilà, loolu lañu tuddee al musanna. Léegi nag mu joxe si ay misaal, mu ne al amsila, mu ne laibal waladaani. Laibal waladaani, laiba mooy foona, al waladaani ñaari xale yi. Gis nga, waladaani ñaari xale. Gis nga, benn xale bi mooy waladun, ñaari nga yokk ci alif ak nuun, nga ne waladaani. Gis nga, laiba day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi. Laiba fi'lul maadi mabni alal fathi. Léegi al waladaani moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi alif ngay wax, wa alaamati raf'ihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuuni iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Gis nga, nuun bi dafa ñëw remplacer tanwin bu nekkoon ci ismul mufrad. Xam nga ismul mufrad boo nee wala dun, gis nga, wala dun, tanwin boobu nekk ci ismul mufrad bi, nuun bi nekk ci musanna bi, nuun boobu, nuun bii ni boobu tanwin la daal di remplacer. Gis nga, wala dun, léegi nga remplacer ko ak nuun, nga ne wala daani. Gis nga, la ibal wala daani. Kon gannaaw bu nga waxee wala daani fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon musanna nañ ko rafa ak alif. Voilà. Ñaareel bi mu ne la ittafaqa sharikaani. Ittafaqa mooy d'accord na, asharikaani mooy ñaari société yi. Voilà, ñaari société yi d'accord nañ, mooy ittafaqa sharikaani. Ittafaqa day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi. Ittafaqa fi'lul maadi mabni alal fathi. Sharikaani day nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi alif, wa alaamati raf'ihi alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Sharikaani fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Ba léegi ñu ngi ci côté rafa bi. Musanna alif, boo koy rafa alif ak nun nga ci yokk. Wala daani, muslimaani, rajulaani. Voilà. Beneen bi mu ne la awraqati sajarataani. Awraqati sajarataani. Awraqati mooy am na ay xob, as sajarataani ñaari garab yi, ñaari garab yi bari nañ ay xob. Gis nga, awraqa, awraqa day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi. Awraqa fi'lul maadi mabni alal fathi. Taa bi taawu taanis la, wa taa taawu taanis wa hurrikatu bil kasra liltiqaa'i saakinayn. Sajarataani, sajarataani moom moo nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwiini fil ismil mufrad. Sajarataani fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al alif niyaabati anil dammati li annahu musanna wa nuunu iwadun anil tanwiini fil ismil mufrad. Ñeenteelu misaal bi mooy xadara al musaafiraani. Xadara mooy teew na, al musaafiraani mooy ñaar ñu tukki. Teew nañ mooy ñëw nañ. Xadara al musaafiraani. Xadara fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax. Gis nga, xadara fi'lul maadi mabni alal fathi. Léegi al musaafiraani moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al alif ngay wax, wa alaamati raf'ihi al alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon ñeenti misaal yi mooy musanna, bu fekkente ne yaa ngi koy rafa.
Nanga ko rafaa, nanga si yokk alif ak nuun, lu mel ni waladaani, sharikaani, sajarataani, musaafiraani, muslimaani, rajulaani, kitaabaani, ala kulli haal. Léegi nag boo koy rafaa, alif ak nuun nga si yokk. Iraab bi faa'il marfuun wa alaamati rafihi al alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. Léegi nag côté bi, bu fekkente ne def nga ko maf'ulun bihi, boo koy def maf'ulun bihi mooy musanna, mooy diyel, foofu jublu yaa ak nuun nga yokk si mujjanteel ba. Xam nga fii waladaani la woon, alif ak nuun, mais boo ko bëggee def maf'ulun bihi, jublu yaa ak nuun nga si yokk, nga ne waladayni, sharikayni, sajaratayni, musaafirayni. Mu joxe si tamit ñeenti misaal, lu mel ni kaafaatul waladayni. Kaafaatu mooy fay naa, al waladayni ñaari xale yi, fay naa leen. Kaafaatu al waladayni, fay naa ñaari xale yi. Gis nga, kaafaatu fiilu la ak faayil, fiilu ak faayil la. Waladayni moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi al yaay ngay wax, wa alaamati nasbihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Waladayni maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi al yaay, wa alaamati nasbihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Voilà. Ñaareel misaal bi mu ne la xaddastul sharikayni. Xaddastu mooy waxtaan na ak sharikayni, ñaari usines yi wala ñaari sociétés yi. Xaddastul sharikayni, gis nga, xaddastu day nekk fi'lu ak fa'il, sharikayni day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Haddastu sharikayni, haddastu fiilu ak fa'il la, sharikayni day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Ñetteelu misaal bi mu ne la tasallaqtu sajaratayni. Tasallaqtu mooy maa ngi yéeg wala yéeg naa as sajaratayni si kaw garab gi. Tasallaqtu sajaratayni, yéeg naa si ñaari garab yi. Gis nga, tasallaqtu fi'lu la ak fa'il, sajaratayni day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Ñeenteelu misaal bi mooy waddaatul musaafirayni. Waddaatu mooy tàggu naa, al musaafirayni mooy ñaar ñi tukki, tàggu naa leen. Waddaatul musaafirayni, waddaatu fiilu ak faa'il la, al musaafirayni day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon boo xoolee ñeenti misaal yooyu, foofu musanna bi bu nekkee maf'ulun bihi, yaay ak nun nga si yokk, lu mel ni kaafaatul waladayni, sharikayni, sajaratayni, musaafirayni. Léegi tamit bu nekkee jaar majruur, mooy bu si xarfu jarrin duggee, foofu tamit yaay ak nun ba léegi nga si yokk. Voilà, lu mel ni ataytul kurrata, gis nga, lil waladayni min asharikayni min assajaratayni alal musaafirayni. Kon bu nekkee maf'ulun bi ak bu nekkee jaar majruurun, ñoom ñoo bokk, ñoom ñooy nuro. Foofu yaay ak nun nga si yokk. Foofu tamit mu daal di si joxe ñaari misaal, mu joxe si ñeenti misaal afwan. Mu ne ataytul kurrata lil waladayni. Ataytu mooy jox naa wala may naa, al kurrata bal bi, may naa ko, lil waladayni ñaari xale yi. Gis nga, ataytul kurrata lil waladayni. Ataytu day nekk fiilu ak faayil, comme nu nga waxee zahabtu, kafaatu, hadastu, tasallaqtu, waddaatu. Kon ataytu fiilu la ak faayil, al kurrata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Léegi lil waladayni, laam bi xarfu jarrin, laam bi xarfu jarrin la, jàng nañ ko si juzul awwal bi. Léegi al waladayni day nekk ismu majrurun wa alaamati jarrihi al yaay, ismu majrurun wa alaamati jarrihi al yaay ngay wax, al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Kon lil waladayn, al laam xarfu jarrin, al waladayn ismu majrurun bi laam wa alaamati jarrihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne wan nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Gis nga, fii da nga naan wa alaamati jarrihi al yaay, bu nekkee maf'ulun nga ne wa alaamati nasbihi al yaay, mais bu nekkee jaar majrur da nga naan wa alaamati jarrihi Al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma baadaha li annahu musanna. Boo paree nga ne wan nuunu iwadun anil tanwini fil ismi al mufrad. Ñaareelu misaal bi mu ne la istaraytu min asharikayni. Istaraytu mooy jënd naa, min asharikayni bàyyee ko si ñaari magasin wala ñaari usine wala ñaari société yi. Istaraytu min asharikayni. Istaraytu fiilu ak faa'il la. Min xarfu jarrin, sharikayni day nekk ismu majrurun bi min wa alaamati jarrihi al yaay al maftuhun ma qablaha al maksurun ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismi al mufrad. Gis nga min asharikayni. Ñetteel bi mu ne la danawtu min as-sajaratayni. Danawtu mooy jege naa, min as-sajaratayni ñaari garab yi. Danawtu min as-sajaratayni, jege naa ñaari garab yi. Danawtu fiilu ak faa'il la. Min as-sajaratayni, min xarfu jarrin, sajaratayni ismu majrurun bi min wa alaamati jarrihi al-yaay al-maftuhu ma qablaha al-maksuru ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismi al mufrad. Misaal bu mujj bi mu ne sallamtu alal musaafirayni, mooy nuyoo naa ñaar ñi tukki, nuyoo naa leen. Sallamtu fiilu ak faa'il la. Ala xarfu jarrin, al musaafirayni ismu majrurun bi ala wa alaamati jarrihi al yaay al maftuhu ma qablaha al maksuru ma ba'daha li annahu musanna. Boo paree nga ne wan nuunu iwadun anil tanwini fil ismi al mufrad. Voilà, léegi nañ ñëw si qaida bi. Al qaida nee na yurfa'ul musanna bi alifin. Musanna day musanna alif lañ koy rafa. Voilà, musanna alif lañ koy rafa, lu mel ni rajulaani wala daani. Wa yunsabu, ñu daal di koy nasba, wa yu jaru, ñu daal di koy jarra bil yaa ak yaay. Kon musanna alif lañ koy rafa, ñu daal di koy jarra, ñu daal di koy nasba ak yaay. Kon loolu moo nekkoon suñu leçon tey. Incha Allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di koy eggali. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.